Avocat laa boo xam duma leen fen mukk, duma laaj seeni poos mukk. Li may wax démb ak tey ñooy bokk. Kay wax muy dañ di wax di soppeeku, kooka du man. Suñ ma ko waxaleet kooka gimiñam lamiñ waa dagg, deret ja di satatati. Dee leen déglu information, moytu leen groupe yi ñu ko créé. Lii de mooy li wér. Mourtala Lo nag keroog waxam joojee tey jii firndeel na ko, démb la ko wuti. Te gis ngeen ci suuf boo demee zéro personne lañ ko may, zéro personne. Te fokk oto bi lay indi day ni am matricule bi lépp, bu dee yaay dawal sa permis sa lépp. Tubaab yi kafuñu de, bis buñ bëggee régler àddina danañ ko régler. Cambar cambar jeeg dugg bee génn bi lee mu dakk de. Man de damaa waxtaan ba noppi rek mu sànni ma lii. Kon ne man su ma demoon bala maa duggaat, mooy da nga dul dem sax bay duggaat. Ana naxekat yi, ana ñuy dóore martu ñooñu? Est-ce que seeni groupe ñi ngi leeral, jàpp nañ ci tukkikat yi di leen leeralal? Ah, bu ci groupe ñu nekk di la nax di la wulli, amal sa fulla ak sa fayda, dem fa nga yokkoo fa xabaar bay jóge. Waaye toog ci groupe naan bu Baye Mbàkke waxtaanee jox ma ko ci suuf, loolu du xalaat de. Da ngay dikk bokk ci gétt gi. Waaw, bokk ci leen ci gétt gi di fi jële dëgg. Fii kilifa gi sa Ibrahima Khalilullah Mbàkke moo fi nekk, foddu fi am, jigéen ñi fi nekk sécurité lañ fi nekke. Waaw, fii kenn du fi nax kenn, tappale amu fi. Yéen a ngi nii ba ngeen fi duggee ba nëgë ni musuma leen a jël ci suuf di leen wax mbirum kenn ak kenn. Yéen a ngi nii ci suuf, ci suuf gi musuma jël audio kenn di la ko jox, di la wax ci mbirum kenn. Waaw, loolu nag ku mu doyul dara du la doy. Amaa nag ki nga xam ne dafa màndi bay talax talaxi di ratatati, moom day yokk gën a weer boppam rek, day gën a wone boppam. Te bu ñu ko tontoo ba tudd aw turam wala ñu ne ko mbii mi rek, ubbil nañ ko bës. Ndax nit néew bu dee moom da nga koy bàyyi mu dee ba ne fawu. Waaw, bu deewee rek day continuer di dee. Ndax dëgg moom ñi ko mën a dégg dañoo bëriwul, waaye fen nag moom ñi koy def moom xam nañ ne sax dañuy fen. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon Cheikh Mamadou Mourtada Lo, bismillah.